Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Ngeen jëf mbokk yi, gannaaw ba 11h jotee ba tegal 15 minutes fii ci seen studio Solution TV bi nga xam ni yéen a ngi koy amal ci émission bu mag bi leen di Jomet. Jomet nag ngeen di ko am altine ba aljuma, gannaaw ba 11h jotee ba tegal midi, ñu ciy ànd ak yéen. Gërëm bu baax ñi nga xam ne ñu ngay commencé daw di abonné ji ca Solution Humour, te ngeen di fa am ay sketch yu ama am solo ak it ay téléfilm ci kanam mi ngi ñëw bu ànd ak dogalu borom bi. Altine bu ànd ak dogalu borom bi, suñu yeewoo mën ngeen a dem connecté wu foofu la ca Solution Info, fa la ca GCB. Soppi nañ ko léegi, Solution Info la. Mën ngeen faa teel a dem ndax altine ak jàmm jataay yi ñuy amal fii ak yeneen jataay yépp ci wàllu information foofu lay jàll. Solution gii nag incha allah dana nekk relais ak ay yeneen i programme ci biir liggéey bi. Ñaanal bu baax Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem jëwriñ yi koy jàppale ca liggéey ba. Ñu ngi leen di ziara bu baax a baax. Mouhamed Sila ak Abdoul Ahad Ndoy ci liggéey bu am solo bi ngeen di def, jaa ngeen jëfati sama gars yi. Boutique La Solution ak KP ñoo leen di gunge ci liggéey bu am solo bile. Boutique La Solution ay sénégalais ñoo ko ubbi di ci jaay ay gàncax yoo xam ne ci Sénégal lay ñoree. KP ki ko tijji ab sénégalais la itamit, di ci dimbali waa Sénégal nga yónnee ak di jot xaalis ci loodul fay dara. Kon nag ñaari mbir la yoo xam ne lu ci nekk seen yëf la, jàpp leen ci. Bu ngeen ci jàppee mu dem, bu ngeen ci jàppalit ngeen xam ni yéen a ko poñe. Kon boog jàpp leen ci ñaar yëpp dem incha allah. Xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, Alaaji Sandiogou Mbengue di xarit ci Serigne Daare. Alaaji, maa ngi laa nuyooti.
Sooy bu ñu ngi lay fay, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaan ci yow. Ñu dem ba Touba nuyu xalif général des mourides sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér.
Jaajëf. Amiin.
Di nuyu di ziar sunu sëriñ, sunu xarit sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbàkke.
Mbacke Balla.
Ñu koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ziar wér.
Amiin.
Nuyu bu baax sëriñ Xaadim Fall ne ca kër ga, di nuyu njaboot ga yëpp, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarimul Axlaaq, di nuyu kilifa dina yeewoo ci biir réew mi. Lew naña seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal, nuyu bu baax waa kër Maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès, nuyu xalif général des Baye Fall, di nuyu sunu mbokk càngu bi Alaaji Modou Diouf mi ci tardé bi ñëw nuyuwul nit ñi, ñu ngi koy nuyu.
Waaw, nuyu naa nuyuwul.
Waaye di waa di tappale, di wane ni dafa pressé, di wane ni dafa nee ko indi jëlal 100 000, dem xool péage bi rek.
Waaw, ñëw naan ma boo bëggee ma jox la 100 000 nga dem xool péage bi. Waaw, nee na ma boo bëggee ma jox la 100 000.
Yooyu doo jël 100 000 yi dem xool péage bi te ñëw. Bu ñëwee nga ne ko yaa ne ma dama lay jox 100 000 nga xool péage bi, mënoon ngaa jël.
Bëgg dëgg de, bëgg dëgg de.
Di nuyu bu baax Abdou Top ak ki nga xam ne mooy Mohamed Seck, di am ci ñoom mbégte kontante. KPay mi nga xamante ne bi moo ñu gunge ci li nga xam ne mooy émission bu mag bi, macha allah, doomu réew mi moom ko. Patriotisme gi sénégalais yi di woote nag, fii laa koy xoolee ndax lu dëggu la ci ñoom wala lu ñuy wax nii rek bàyyi la. Parce que képp koo xam ne yaa ngi koy woote war nga daw wutali ji li nga xam ne moom la yax KPay. Kon KPay ngoog di li nga xamante ni bi moo fi nekkal képp koo xamante ni kii kat ab sénégalais nga, ñu war a daw wutali ko. Waaye boutique solution di leen gunge ci li nga xam ni moom la ñuy wax émission bu mag bi, ànd ak garab yi nga xamante ni moom la ñuy wax garabu cosaan, muy pajum cosaan, di garabu olof yi nga xamante ni bi mi ngi ci biir réew mi, macha allah, di def ay jaloore. Waaw, di wax ni tamit li nga xamante ni bi moom nga lim sànq, muy li nga xamante ni bi moom la ñuy wax solution info, nga xamante ni bi incha allah ci kàttanu borom bi dès lundi fa la ñuy démarrer li nga xam ne moom la ñuy wax live yi.
Waaw.
Te jamono ji bu ngeen fa demee logo GCB ba moo fa nekk. Donc loolu mooy li nga xamante ni mooy kii. Boo demee nag ca fa nga xam ni moom la ñuy wax TVSA, ma nga tudd li nga xam ne moom la ñuy wax solution humour.
TV 100.
Ñu ngi commencé ndànk-ndànk di def li nga xam ni moom la ñuy nekkee fii ci biir kër gi, muy ndékki li ak ñoo xamante ni bi ñun duñu ay acteur, duñu kii yoo xamante ni mooy kii, mais ay production ñi ngi ñëw di wax sax gars yi ak mooy jigéen ñi nga xam ne bëgg nañu jouer ay théâtre ak ñi nga xam ne ñooy góor ñi bëgg jouer ay théâtre, mën nañu commencer envoyer seeni photo yooyu ci numéro téléphone bii nga xam ni fa lañ koy envoyé ci WhatsApp seeni photo ak seeni kii ci 77 145
Loolu benn la rek ci production yi. Waaw, dañ koy ubbee chaîne bi rek. Waaw, dinañ defar publicité bi sax. Ah, dinañ defar WhatsApp. 98 98.
98 98, 77 145 98 98. Jigéen ñi nga xamante ni bii ay actrice lañ ak ñi nga xam ni góor ñi nga xam ne ay acteur lañ, nañu envoyé. Assane nag dañ la fa envoyé loo photo, waxuñu la te buñ paree lépp lu fa ne na nga ñu ko envoyé, waaye nag waxuñu la nga jéem faa nekk di ngoro.
Ak vidéo. Non audit, non dañuy audit.
Waaw, naan il faut nga ñëw kër ga ma ñu répété répété loo wuñ la fenn.
Parce que ngoroloo wuñ la ci kenn. Waaw, naan amul répété ci kër ga. Moom defut lu dul rek récupérer li nga xamante ni bi mooy ki yooyu. Bu mu fi nekk di ci jéem a ngorok, jéem a dugg ci yëfi tappale.
Waaw, il faut ñu synchroniser numéro bi sax.
Luñ la envoyé waat ko, partagé ko fi nga xam ne fi nga ko war a partagé.
Non, dañuy synchroniser sax, dañ koy synchroniser Alaaji,
Waaw, parce que escroc nga, xam na naa say mbir.
dañ koy synchroniser.
Donc di wax ni luy jaar ci askan en tout cas commencé na en tout cas incha allah rabbi pour dugg ci li nga xam ni moom la ñuy wax production yi, commencé tourner ay téléfilm.
Fii lay xëy naan waaw maay gérer répétition yi.
Yooyu yëpp incha allah rabbi ñi nga xam ni loolu intéressé na leen nañu gaaw daadee jaar foofu te xam ni solution ñëw na ngir fas yéenee nag daaneel ñi nga xam ni ñi nga ngir maanaam daal indi daal wàllam ci mbir mi.
Ci biir yi waaw.
Waaw, duñ fi ñëw nag ngir daaneel kenn comme ni nit ñi ñenn ñi di góorgóorloo.
Mais dañuy indi lu bees daal.
Ñun daal en tout cas dinañ ñëw incha allah indi lu bees ngir fas yéenee relever défi bi nga xamante ni bi moom la ñuy wax mbir moom. Kon donc solution pare na pour dugg ci loolu.
Waaw, parce que man damaa gis ay production yu ma dégg nga di ko waxantu.
Jërëjëf. Waaw.
Man la Alaaji lii fi mu ne woon, nga ne ma lii laa doon xaar.
Waaw. Waaw.
Waaw, en tout cas daal ay production yu am solo yu neex ñu ngi ñëw.
Incha allah am na yu am solo yoo xamante ni bi dina ñëw. Waaw, incha allah.
Ba moo ba nee na lu ñu président Sall moo ñu sponsorisé wala.
Ah, marron kii ñoo ko jiitu ci marron nag.
Waaw,
Daf ñoo dab, daf ñoo dab rek.
président Sall xanaa. Waaw, moo ko
Non, marron moom
Moo ko moom.
fan la ko jëndee, maanaam dafa dem fay pour am maro.
Ma ne moo ko moom, moo moom fas wi.
waaw, ñun yoruñu fas.
Te yéen fas waa ngi nii ànd ak yéen.
Ana fas?
Ana fas bi?
Lii fas wi la.
Fas wu kon fas mu mel nii rek moom.
Waaw, fas wi mel ni maam, mais yéen moom ngeen taamu. Yéen ko taamu.
Waaw, baax na.
Yéen a taamu ànd ak président Macky Sall.
Waaw, nuyoo.
Pourtant yow dafa mel ni yow sax yow yaa gën a nuru waaj, parce que yow dafa mel ni marron kii.
Saa li ko jàpp sa ndékki li bàyyeeku ko de.
Kan?
Li ko jàpp si ndékki li nekk TVSA.
Non, tey moom tey ku tardé ndekki li ca solution humour.
TVSA. Dem leen gaaw ngeen
Waaw.
Non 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 non, man mi.
seetaani ko, abonné te partagé te dugal kër yi. Waaw, dem leen xool rek ndékki li da ko bàyyeegut, ndax lii ma sol bu nee maroo bees la,
Waaw, incha allah.
Ayca, affaire yi ko bàyyeego la.
xam naa ne moom ndékki la bàyyeegut.
Ayca,
Waaw, xanaa di santaat Yàlla bu baax rek, di am mbégte contentement si Sénégal ak sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen wax nañ gën a abonné bu baax te partagé, te xam ne seen mbégte rek mooy suñu yitte. Kontaan nañ si baaraam bi taxaw, kontaan nañ si kër yi, kontaan nañ si commentaire yi, ndax ki nga xamante ni seetaan xamut lu ñu nekkee, xamut lu ñuy def, waaye ki nga xam ne mi ngi seetaan ba pare ànd ak ñun ci waxtaan wi. Léeg-léeg sax nga gis ñu dugal ab laaj, léeg-léeg ñu dugal ab caxabal, léeg-léeg ñu dugal ab wëyale, léeg-léeg ñu dugal ab gaaruwaale. Loolu lépp it commentaire kat yi dañuy gaaruwaale.
kuy def loolu? Yow nee nga doo liir, yow nee nga macha allah ak merci nga xam.
Waaye yow yaa koy wax, yaa naan ya defal naa yow léeg-léeg nga naan diw nee na nangam, ma wax ah hélas diw nee na nangam.
Waaye léegi gaaruwaale ak wéyal bi lan la?
Ñooñu dañuy gaaruwaale, nañ bàyyi gaaruwaale tey seetaan tey dugal kër yi. Voilà, kon ñu ngi leen di gërëm, di gërëm waa bitim réew.
Fallou Galas nee na da ngaa bari ay font moo tax.
Waaw, baax na, li ma waxatee nii loolu du gaaruwaale. Voilà, di gërëm waa bitim réew, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñi ci kaso yi Yàlla génn leen, yal na Yàlla féexal leen, di wax ni daal macha allah nañ góorgóorlu rek te xam ne mission bi moom day mat, nañ ko jàppee mission rek.
Ah déet. Amin
Te it am na ñoo xam ne waruñu woon a fexe li jaar ci seen loxo. Di nuyu ñi ci hôpital yi, di ñaan Yàlla féexal leen, génn leen sa biti, te bu ñu génne ñu wér.
amin amin amin.
Waxuñ ñu génne leen sànni leen ci mbedd ma, dinañ ci dikk.
Sànni ca mbedd.
Ah waaw, dañ ci dikk incha allah.
D'accord,
Xam nga ñaanal leen ñu génn ba pare nekk ci mbedd mi di leen sampal ay biteel ak i bant ci mbedd mi, loolu dinañ ci dikk.
waaw, xam naa, waaw, d'accord.
Ñu leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi nga xam ne wàcc nañ ab liggéey ak ñi leen di toppatoo, ñi leen di ñaanal nañu ànd ak dal ci néew yi ak di yeex a sooli néew, ndax ku nelaw 9 heures 10 heures, ginnaaw 10 heures dañ koy denc, loolu teel na. Ku nelawati 10 heures nañ ko bàyyi ba tàkkusaan wala ñu bàyyiwaat ko ba si suba ga ñu doog koo denc.
Mais denc ko farata la.
Farata la, waaye Yàlla waxul ni ku dee rek gaaw leen suul, ndax gaa yi xamatuñ ko dee sax naaw ajoo rek ñu suul la.
Waaw, dégg naa ko xam ne papaam faat na ñaari yoon, mu dekkal ko. Gis naa benn tiktokeur bu koy tontu, ñu ngi koy ziar Luqmaan ca Touba, nee na ko boo amatee ku faatu wol mag ñi ñu xool ko, ndax xam naa xamoo ko faatu ak ku nelaw ak koo xam ne maanaam dafa noggi, dafa takk.
Waaw waaw, xam nga nelaw yu xóot, boo demee TVSA tey nga xool da nga fa gis nelaw yu xóot koo xam ne rëkk sax dañ ko koy def te du yeew.
Ah waaw, parce que man dóor naa, waaw, ba sonn.
Kooku nag fi ne nii bu ñu nekkoon bëri léegi jël suul yi waaw, bu ñu ko jëloon suul yi fan lañ jëm?
Oh, pourtant wax nga dëgg de.
Voilà, dañuy def ndànk si nit ñi nelaw, nelaw day xóot. Kon daal
Maar day taali kaw teef tëf ah xaw tëf ma allahu akbar.
Kaw teeb kay nelaw yi saa yi nga xam ne buñ ko jëloon suuli tëf kay. Ay ca,
nelaw na ma nelaw yu xóot. Kon nag bitigu solution moo leen di gunge.
macha allah.
Ku woote si suñu numéro 78 426 66 77 jotoo, am waayal audio.
D'accord.
Boo am waaye audio dinañ la tontu. KP ñoo ko moomal sunu bopp, du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Waa bitim réew nag xëlëf xëlëf gañ ca nekkee moom a yéem.
D'accord.
Nee nañ na leen nañ leen seet si waxtaan ak ñoom ak mu gaaw daal, ndax bëgg nañ di fa yónnee seen ay mbokk.
D'accord, macha allah.
Am na ku ma ko wax mu ni ma Man Alaaji Sa Ndiogou lu mu dugal loxoom ak lu mu mën di doon dinaa si dugal sama loxo.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Donte dama say am ndam wala ma ñàkk si dinaa si dugal.
Dëgg la.
Loolu nag liggéey bu rëy la.
Beneen bi mooy Alaaji ab yóbbante boo xam ne sénégalais yi ñoo ma ko yóbbante, ñu ne Demba lañ bëgg mu jot ci.
Waaw.
Nee dañoo bëgg ñu décentraliser leen mbir yi. Bu ko defee saa yu waaye génnee sa kër rek jàkkaarloog ab kiosque KP, ndax ñeneen des fois Jolof ci kenn ak station yi mën naa sori ba da ngay dalay jaral jël moto wala Jakarta wala taxi, waaye neen daal bëgg nañ Demba yaatalal leen ko ba fa waaye génnee
Waaw. Waaw. Alhamdulilah. Waaw, dem dana leen dégg, waa KP dina leen, parce que macha allah bit bi sax lool la. Ñëpp mu am nga xam ne day jege ñëpp.
da ngay génn rek yem ci.
Loolu mooy li nga xamante ni bii fa la jëm. Xam nga day soog a door. Te loolu mooy li nga xamante ni mooy deuxième phase bi, te incha allahu rabbi léegi tey ngeen gis mbir yi daal de yegg foofu. En tout cas daal KP moom waaw macha allah waaw waaw
Te ak civilisé niñ ciy retiré. Alaaji gis nga boo demee di retiré, yow li ñu lay laaj mooy numéro bi nga def sa xaalis.
waaw waaw
Boo leen ko joxee am na këyit buy génn ci ñoom boo xam ni ab code lañ lay yónnee ni la jox ñu code bi ñu la yónnee.
waaw
Du sa code téléphone de, code bi ñu la yónnee ñoom nga jox leen code boobu rek ñu jox la sa xaalis.
waaw
Ah, dañu xam ne lii yaa ko moom.
macha allah
Voilà.
Buñ deful noonu dañu xam ba xam yaa ko moom ak
waaw duy caaxaan,
Tabarkalla.
mais waa bitim réew nee nañ xam naa bu ñu duggee bitim réew dañ ko sécuriser ak banque yi.
sécurité gu mat sëkk ci ne.
Waaw baax waaw Assane, ñu dem balaa parce que tey dañoo xaw a tardé. Mbokk yi, loolu la ñu indi tey di ko waxtaanee. Ñi ngi gërëm bu baax a baax mbokk yi toog di ñu xaar. Saa suñu tardé ndeysaan, lu ñu tardé tardé dañuy toog di ñu xaar. Kon mbokki internet yi amuñu seen fay. Ñu dem ci titre rek bala Alaaji ñëw ci boutique solution ak sulëf. Ahmed Khalifa Niass yëkkati ay kàddu tegati ko ci ki nga xam ne moom mooy Barthélemy, xaw a nuroo lool ak li nga xam ne moom la fi Gaston Mbengue yëkkati woon. Dinañ ci dikk ci famille Dias googule. Déthié Fall ab sortie gannaaw démb ba ñu tëjoo ab lël di waxtaan, gannaaw ba sax woon nañ journaliste ñu daal di koy fekkee. Waaye gannaaw ba daal moom Déthié nee na li nga xam ne mooy conseil des collectivités territoriales bi nga xam ne moom lañ bëgg muy élection yooyu le, ñoom demuñu ci, fekkewuñu, laalewuñu. Njiital gëm sa bopp itamit bind na communiqué di wax ne moom it yabalul kenn ngir mu bokk ci wala sax mu def ci wala mu dindi ci. Dinañ ci ñëw ci ab jàngat. Papa Diop, ancien maire de Dakar ba woon, tey jii bu ànd ak dogalu borom bi ci la war a wax. Li muy wax nag ndax day méngoog la ma waxoon fan yii ni maa ngi ci opposition bi ba léegi, du ma deñ ci li ma waxoon ak fan la jëm. Loolu dina leer tey jii incha allahu rabbi. Ñu daal di koy mujjee rek ak li nga xam ne moom mooy hôpital Fann. Dinañ ci dikk moom it.
Non Dantec.
Dantec, waaw Dantec, maa ngi jégalu. Dantec bi nga xam ni mi ngi doon lapp-lappi ba nee nañ xaaj nañ as lëf jaay ko, kañ ko jaay kooko ndax moom moo génne ñene ca mbedd ma wala kan moo génne ñene ca mbedd ma. Dinañ ci ñëw ak ministre bi nga xam ne moom leen denc lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram gi, Alaaji Sandiogou Mbengue. Kon boutique la solution itamit mi ngi toog di xaar.
Waaw, di wax rek encore une fois di leen fàttali ne leen garab yi nga xamante ni bi ñoo fi am, moom la ñuy wax garabu hémorroïde, ndoxum siti, néew kàttan, jàpp li nga xamante ni bi moom la ñuy wax ballonnement ak estomac ak garabu asthme. Ñooy garab yi nga xam ñu ngi fi, ak tamit produit raay mu sedd bi nga xam ne dafa àndaale ak yeneen kéemtaan ngir muccal sak njaboot ci wàllu rab ak yu ni mel. Yooyu defe naa ni kon garab googu nekk na loo xam ni kéemtaan la, fuy métti diwal ba noppi nga koy diwoo, yooyu duñ la ñeme. Kon gars yi bu raay mu sedd moom defe naa ni nekk na ay mbóot nag, ay mbóot a ngi ci. Ak tamit li nga xamante ni bi moom la ñuy wax autoroute bi nga xamante ni bi mi ngi fi macha allah, ak la nga xam ne moom la garabu hanche ak néew kàttan bi nga xam ne da lay dimbali góor ci wàllu néegub sëyam.
Si.
Yii ñooy garab yi. Waaw, am na nag fii ci biir réew mi ak bitim réew. Amérique ka fa nekk moom la ñuy wax Seynabou Gaye, Canada Papa Gaye moo fa nekk. Foo demee Espagne da nga fa fekk Basirou Samb ak Wilane. Boo demee Italie nga fekk fa ñaari Njaayeen yi, ki nga xam ne mooy Ibrahima Ndiaye ak Assane Ndiaye. Boo demee France nga fekk fa Soxna Mariane. Boo demee Gambie nga fekk fa ki nga xam ne moom la ñuy wax Yaya Bangoura moo fa nekk, nekk ca Allemagne. Boo demee fa nga xam ne moom la ñuy wax Angleterre nga fekk fa Jaañ Royal bi nga xamante ni bii moo fa ne. Ñii ñooy ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy liggéey ak boutique solution ci jamono ji nga xam ne moom lañ nekk nii. Seen numéro téléphone ñu ngi noonu di circuler, kon gars yi daw leen wutali ko macha allah.
D'accord. Am na ku may laaj ci biir ni ma ndax am na Thiès. Déedéet, amul Thiès, waaye bu dee yaa ngi Thiès, soo defee sa commande fii ci Dakar ci 78 426 66 77, oto dana la ko indil ba garage boo gën a bu la gën a jege ci Thiès. Bu ko defee nga daal di koy jëli. Kon boo ngeen ñuy laaj ci am na Thiès yëpp garab yi, bu dee Sénégal fii la am ci Dakar en face Walfadjri. Assane, kon ñu doore ko ci yow, hôpital Le Dantec lañ koy dooree ak jafe-jafe yi ñu amoon. Defe naa ni élément wu tey bi ñu ci am mooy ñaareelu élément buñ ci am.
Gars yi ñu ngi lay jooytu chaque jour hôpital ba hôpital ba lañ fa nekk ba démb nag ñu commencé gis ay malade di génn, ñu ni sax dañ leen a génne, dañ leen a sànni ci biti. Ay la yéwén ndekke bu ñu demee ba ci biir it ña doon faj itamit xamuñu, yëguñu lu xew, ñoom it dañ leen a nar a sànni ci biti sans ay conditions.
Waaw, am na solo ndax hôpital boo dee xool malade yi dañu doon génn di kaas, ñu yaakaar ne docteur yi dañoo kompaloo ak ñenn ña, docteur yi it far génn di kaas. Mu doon mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la, moo xamante ni war nañ see jóg taxawu leen si nu mu gën a gaawee. Waaye nag solution am na si ñoom ñaar ñëpp, moo xam malade bi la, moo xam ñiy faj la.
Waaw.
Solution am na su fekkee neex na leen.
Ci naka?
Hôpital bi ëpp si Afrique mi ngi Sénégal gi.
Muy ban?
Si Afrique gi ñu wax ni moo ëpp si Afrique.
Mi ngi Sénégal.
Mi ngi Sénégal.
Ah oui.
Waaw.
Ok. Anam.
Fan la nekk si Sénégal? Ma nga sa Touba, yoonu garaasu Daaru, boo weesoo garaasu Daaru jëm Mesere.
Ah, mooy bañ fi inauguré woon.
Waaw, nee nañ moo ëpp si Afrique. Nañ jël mboolem ku daan liggéey fii yóbbu foofa, jël directeur bii yóbbu foofa, jël malade yii yóbbu foofa, ñu tàmbalee faj, bàyyi leen ak seen Waaw.
Mais hôpital dañu woon ubbi nañ ko. Ah, amul directeur nii kon.
Mais tey ji la nit ñi dàq daw daw ñëw.
Mais amul directeur.
Bu amee directeur dañ ko fay jëlee def fa bii.
Ok.
Léegi nag ñooñu bu ñu demee ñu tàmbalee faj foofa, tàmbalee nekk foofa, bu Yàlla dogalee ñi nopp bu ñu leen woowaatee ñun wut leen, ñu nañ créer ñu bees wala ñu wut ay employés yu ndaw ñee ñu baleen fee. Bu ko defee ñu daan fajaroo Touba, li wër Touba, région yeeg ba fépp daan ñëw di jël Ila Touba bi di faju si foofu, ñu yem Touba. Hôpital boobu moo gën a rëy ba léegi am ñu mën a jóge fii dem di Touba di faju ji.
D'accord. Si.
Hôpital bu gën a rëy la te Touba boo demee sax mën nga am kër goo nekk, du doo fay luyaas.
Si.
Boo war a jëli rendez-vous jëli rendez-vous ñëw.
Ok.
Moo gën a yaatu Ndakaaru. Ndakaaru gi il faut que ñu génn fi yenn yi, génn ko si dëkk bi, ndax Ndakaaru xat na. Boo jël si rendez-vous sax da ngay tardé, te boo ñëwee ñun la tardé nga dëppal.
Wax nga dëgg.
Kon il faut que yenn hôpital ñu génne ko yóbbu ko si région yi, nit ñi mën a feebar faju. Bu ko defee jàmm ni ñooy. En tout cas mbiru hôpital mën naa saafarawu tey si solution gii. Lii ñu fi xalaat mooy jël ko yóbbu ko sa hôpitalu Touba, jël directeur bi yóbbu ko fa, ñu continuer seeni activité. Kon xamee xemes fay solution ngi noonu si nu mu gën a gaawee.
Xemes Faye.
Waaw.
Jàpp kon jàpp nga ni daal loolu solution la.
Dafa war a gaaw, dañ ko war a jëfee sax.
D'accord.
Xaaral bu doyen ñëw sax.
D'accord. Alaaji, ñi ngi gërëm maam Awa bu sax gëjoon nañ ko gis ci commentaire yi, mais gisaat nañ ko léegi, jaajëf ak mboolem ñu ne ci biir. Kon Alaaji, mu mel ni kon hôpital bi dañoo foog ne maladie kese ñoo nekk ci ay problème, ndeke yoo ñi leen doon faj sax ñu ngi ci ay jafe-jafe.
Waaw, daa mel ni hôpital ba lañ bëgg a wax lañ ñu xëy tàgge ne ñu faatu na.
Hôpital ba.
Hôpital ba ca boppam.
Ok.
Parce que moo tax malade ya jaaxle. Ña nga xam ne ñooy docteur ya jaaxle. Parce que nee nañ leen hôpital bii kat ndem si Yàlla daan teg génn àdduna.
Mais nag waxoon nañ leen ko dañ koy toj tabaxaat ko de.
Daanaka noonu. Waaw, mais xam nga dañ koy toj wax xam nga tega
Waaw.
tuxal kii du tuxal géttu xar.
Ah waaw, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Du loolu. Lii hôpital la boo xamante ne bi ña fa ne ñuy faj la ak ñuy faju si. Ñiy faju si ne ci ay difficulté. Tey bu ñu fekkee ne dañu xëy ñu ne ah hôpital bi de arrêté nañ ko. Malade yi xamuñu fuñ jëm, docteur yi xamuñu fuñ jëm. Loolu problème.
Waaw.
Loolu mooy problème bi gën a garaaw. Parce que malade yi bien avant que ñu ne ñu doon jël décision yi tey naan xaw ma maçon ba nee na bu ma fa fekk kenn kii, loolu du décision maçon. Yaa ngi dégg? Bu ñu demee ba ab maçon di wax naan taxaw ak turéelam naan na dakk na affaire yi arrêté génn leen wala ma toj.
Loolu du décision maçon.
Loolu du seen décision boobu dafa war a nekk loo xamante ni bi parce que lii ci mbirum santé la. Nan lañ war a organiser woo ñi entré ak yooyu, fan lañ leen war a yóbbu, ñu préparer leen ay kii yoo xamante ni bi fa lañ war a ne. Nga xamante ni bi dañuy jóge fii ñu di leen yóbbu, ñu ne kat waxtaan ak ñoom ne leen diirab kañ ngeen mën a def lu ni mel. Ñee waroon a am ay rendez-vous ñu xool yan docteur lañ leen kii ak tamit personnel ba fa ne nga xamante ni bi parce que personnel bi ñu ci ëpp hôpital bee leen di fay. Am na ñoo xam ne ay contractuels nga xam ne billet yooyu ñuy dagg ci lañ leen di fay. Personnel boobu léegi fan lañ jëm?
Loolu lañ wax, waaw.
Il faut que yooyu yëpp ñu war a xool nuñ koy doxalee ba nga xamante ni bi tey buñ ñee ñi ngi defar Dantec coow di jib problème du am.
Si.
Mais dafa mel ni daal ñoom yàkkamti nañ peut-être ka nga xam ne mooy jënd 3 hectares yi soxla na béréb bi, mel ni daf leen a teg pression rek ñu ne ana waa génn leen na gaaw peut-être.
D'accord. Mais est-ce que Alaaji, est-ce que du waaju sénégalais, ndax bu yàgg waxoon nañ leen bien avant que ni hôpital bi dañ koy toj, dañ koy tabaxaat?
Waaw.
Mbaa du mooy li ñu naan ci rendez-vous sénégalais booy leen ko midi 14 heures lay ñëw. Comme waxoon nañ ne bu yàgg dañuy toj tabaxaat kay, mënoon nañoo teel a kii.
Waaw, mais dañuy toj tabaxaat, mais dafa war a fekk ñu organiser wu tamit.
Waaw.
Il faut que maanaam hôpital bi war nañ leen wax ak ñoom.
Ñan ci ñan?
Xam nga tey xemes wax nga ko sànq mi doon xëy di joxe kaay waroon na wax ne Sàngam trois malades yi ñi ngi jëm hôpital sàngam, trois malades yi ñi ngi jëm hôpital sàngam, deux malades yii fii lañ jëm, trois docteurs yi fii lañ jëm, trois docteurs yi fee lañ jëm.
Waaw, am na ci cas grave, am na cas grave yu mënta dem.
Comprendre nga?
Waaw, waaye ni am na trois grave yu mënta dem, trois malades.
Séddale affaire bi noonu comme ni mu ñu doon joxee kaay. Waaw, am na trois grades yoo xam ne mënta dem, ñooñu il faut ñu xaar. Comprendre nga? Wax ñu ni nga xamante ni bi defar bilan boo xamante ni bi dinañu permettre ñu mën a xam ni hôpital bi kat nii la yëf yi di doxee. Xam nga tey wallaahi am na ñoo xam ne ñu ngi ci njàqare goo xamante ni gi jaaxle parce que seen malade mën am na malade yu mënta ne ci kër. Parce que jàngoro yi ñu amee tam ñoo fekkee ne bi nit ki mënta dem ci kër te ba noppi yor jàngoro joo xamante ne dafa war a dem ci hôpital te orienté wuñ ko ne ko hôpital sàngam nga war a dem. Xam nga laa loolu mooy problème.
Si.
Tey it xam nga yooyu mooy ñi nga xam ne feebar nañ, mais beneen jàngoro yi gën a mooy ki nga xamante ni ki da doon xëy di liggéey fa lay daanee dooleem di dundal njabootam, xamut fu mu jëm.
Waaw, ngir dundal njabootam.
Loolu beneen problème la. Ba noppi nag ñu bëgg ñoo révélo ci hôpital boo xam ni mooy gën a rafet ci kii hôpital boo xam ni xar kanam gi kii, mais loolu yëpp li ngay robb da nga ko war a defar ba pare.
Si.
Mi ngi mel ni tey nga ñëw fekk booy yu bari, d'accord, mën nañu bañ a bokk, mën nañu wax ni mën nga bañ a rafetlu yenn yi.
Waaw.
Booy yu bari ran fenn di jaay, d'accord, parce que mënoon nañ jëm defi ji leneen, mais taxaw nañ pour jéem a ñafe, pour jéem a daanoo ginnaaw gouvernement bi joxu leen liggéey, nga accepté yenn yi quoi, ñu daal di rangaloo di jaay.
Si. Si.
Nga ne léegi da ngay dindi lii pour rafetal lii, mais balaa nga koy dindi war nga xam ne ñii ay père de famille lañ, ay kii lañ yoo xamante ni ñi ngi liggéey di jox seen njaboot, di ci fay jàng, di fay luyaas, comprendre nga, di def yenn yi, nga jéem leen xool noo leen di organiser, wutal leen fu ñu ne feneen fu ñu ne.
Si. Léegi loolu fotu kan la? Fotu ki jaay pa benn part ci hôpital bi la wala état bu Sénégal la?
Ah non non, man pour man ñoom ñooy problème bi, parce que ñi nga xamante ne bi ñoo jaay, ñi jaay waroon nañu mën a organiser wu ba ñële bu ñuy ñëw, bu ñu soxlaa hôpital bi bar war a defar, problème war na mën a bañ a am.
Muy ñan? Waaw.
Parce que xam nañ yëf yëpp, xam nañ ñoom ministère bi xam na ñaata malaata fa ne, xam na moom li mu àttan ak nan lañ leen mën a tasee ci yenn gox yu wuute yi.
Ok.
Yaa ngi dégg, loolu war nañ ko xam. Mais buñ ñee moo génne nañ malade ya ñuy dem, ah Assane mii tey bi ñu kii mi ngi naan waa ñu leen di perfusionné ci mbedd meek ak xam nga yenn yi, loolu rafetul. Sooy bu dafa am loo xamante ni dafa jaaduwul quoi.
Waaw, dëgg la.
Ñu xam nga génne nañ malade ya, loolu moo ñaaw parce que loolu dafa rafetul.
Waaw. Léegi bu dee ci solution yi, Assane wax na loo xam ne ndax jàppoo ni solution la, ndax hôpital bu ñu moo ëpp ci Afrique nga wax.
Waaw waaw waaw
Léegi est-ce que jaaru nañu bàyyi ko muy nelaw ca Touba, ñii di am problème?
waaw, xam nga problème bu Sénégal loolu mooy njëkk rek. Tey Assane a ngi naan nañ affecté fii kii, nañ affecté fii. Tey jii am na ñoo xam ne boo taxawoon ne leen affecté fii tem ñu jéem a bañ, mais gis nga ñooñu bu ñu bañee tamit da nga leen di sanctionner, parce que dañoo nekk ci réew mi prêter serment wax ne dañu taxaw ngir faj képp koo xamante ni kii kuy am ay jàngoro nga ak yooyu, mais di taxaw naan fii moo ma gënal ak faa moo ma gënal, non man bon dëkk bi munu ma fa nekk ak lii ak laa tàngoor ak et cetera. Am na ñoo xam ni yenn raisons yi looloo tax sawaruñ fa, sawaruñ ci yenn raisons yi, parce que ne nga naan ay tàngoor ak ay kii te kat ñoom bu ñu demee seen bureau ya
Waaw, Tuubaa de moom daa tàng moom.
Ay clim lay doon.
clim la, day sedd guy.
Oto yee kilim,
Fa ñuy dëkk la ñuy
Ah
seen
kii rek,
fa ñuy dëkk
oto yee kilim,
oto yi clim.
nañ ko clim.
Waaw, wax nga dëgg de,
Ah quand même, ah
ñoo dem de
wax nga dëgg de. Waaw
xam nga loolu lépp nañ ko clim boobu tamit na fekk tamit ñu am kii. Mais xam nga fii tamit Ndakaaru gi xarmatt gi daf fee gën a neexee, gars yi dañuy mën a xarmatt bu baax a baax.
waaw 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 waaw. Macha allah.
ak clinique yeeg yooyu.
Xam nga yenn yeeg yooyu. Xam nga tey jii boo gisee même ci jàngalekat yi am na ci ñoo xamante ni bii bu ñu leen affecté ci yenn kii xarmatt bi du dox.
Ayca
Xam nga tey boo nekkee ci yenn dëkk yi xarmatt gi mën naa jox, mais boo nekkee ci Ndakaaru mën nga dem fee joxe ay cours particuliers ak affaire yooyu.
ay
Noonu la mbir yi di demee rek.
ay,
Mais en tout cas daal nañu jiital bëgg
macha allah,
Réew
li ngay def.
macha allah.
Comme li kii waxoon ne bu ma doon kii lu métier moomu ñu naan faj ba naa ko bëgg loolu, nañ xam ne métier mu noble lañ yor.
Waaw, d'accord d'accord.
Métier bu noble nag bul ko foyee.
Jaajëf Alaaji Sandiogou Mbengue, waaye jaajëf Baye Assane Mesere. Ku ñuy wax Isma Ndiaye nee na xanaa boutique solution amul luy faj biir buy metti ngir jëm mi Serigne Bassirou Fall alxuraan. Waaw, ah loolu de boutique solution amu ko, waaye su fekkee ne itamit mën ngaa respecté li nga xam ne mooy Serigne Bassirou lii ma lay wax, soo ko defee dana dem. Boo defee 100 basmala nga ëf ko ci ndox, soo ko naanee moom su dee biir buy metti la mes lay def moom, da nga ko dootoo ko gisati. Voilà, bu dee nag ab célibataire nga nag bu téye sa bopp moom da ngay dem takki jabar. Waaw, mais bu fekkee biir bu metti kese la, defal 100 basmala nga ëf ko ci ndox nga naan ko, incha allah mes lay def.
de ñàkk sëy day metti biir,
Non, dama ne bu dee célibataire la bu téye boppam war a takk jabar takkut jabar, waaw, yenn saa yi dina sa biir dinay kii metti yooyu xax.
da lay metti biir. Ah, kay metti sa biir.
Ayca, jaajëf.
Si.
Papa Diop tey la war a jàkkaarloog journaliste yi, wax ak sénégalais yi.
Fan yii nag gis naa Alaaji def benn vidéo ba gis naa ay sites yu bari lu ko reprendre, mooy vidéo yi muy faral di def ci téléphone am di wane ni Pape kat la mu waxoon ma nga ca, nee na ba léegi mi ngi ci opposition bi. Pape Djibril it nee na mi ngi ci opposition bi, waaye kii moom tey la war a wax ndax da ngay xaar ci moom mu ni kat dafay indépendant ba léegi wala rangé wu na fële dooleel leen wala ndax dafay dem ànd jeeg président Sall.
Waa Pape moom ñaar rek la ñuy xaar ci moom loo xamante ni du bett benn Sénégalais. Mooy dana dem ànd ji ak président Macky Sall. Moo xam da koy def njiitul assemblée wala da koy def njiitul nangam wala daal day dem ànd ak ñoom jàppale ko.
Loolu bu ko defee du bett sénégalais.
Déedéet. Beneen bi it mu ni ñeekat ginnaaw ànd ma woon ak ñoom, ñiit ginnaaw ànd ma woon ak ñoom, naa toog loi bu ñëw lépp lu ma si yoon may ma woote ko.
Ah oui, maanaam daal toog indépendant daal bañ a ànd ak kenn.
Ñaar yooyu rek la ñuy xaar ci moom. Waaw, ñaar yooyu rek la ñuy xaar ci moom. Mais xaaruma benn yoon muy ànd ak waa Yewwi wala waa Wallu, loolu moom xaaruma ko.
Lu tax dañoo bokkul ay gis-gis?
Non, dama ko xaarut te xam naa du am. Waaw.
Ah oui,
Waaw, bokkuñu ay gis-gis, bokkuñu it jëmuwaay,
d'accord d'accord d'accord.
bokkuñu nu ñuy doxee.
Alaaji, kon loolu moo ci xalaatu Baye Assane. Lan mooy sa xalaat ak looy xaar? Xëy na ñaari sax yu mel noonu doo ci faral di wax, da ngaa nañu xaar, mais est-ce que amul jàngat boo ci war a def avant?
Waaw, xam nga man de jàpp naa ne bu demee bay jàkkaarloog askan wi di wax, defe naa ni lii Assane wax moom du ko wax. Maa ngi ànd ak Macky Sall moom du ko wax. Waaw, parce que defe naa ne am na ay opportunités yu bari yoo xamante ne bi taxawoon na te it jéemut a dem pour ànd ak Macky Sall. Kon moom lii Assane wax moom Assane rek la concerné, mais man gëwuma ni Pape Diop dina wax loolu. Xam nga député yi, député xam nga tey dafa am loo xamante ni bi muy député yëpp laa koy jox.
Dina wax ni
Que ni député yi dañuy bañ nit ne député Macky Sall laa. Ni ma bañee nit ne député Macky Sall laa, noonu laa bañee nit ne député Yewwi laa wala député Wallu laa. Parce que député kii sooy bu xam nga majorité askan wi li ñu bëgg ñoom ñëpp xam nañ ko.
Alaaji,
Tey jii bu ñu indi woon loi, ñu ne loi góor jigéen dañu ko war a criminaliser, député yi bu ñu ko voté wut, man député bu ko voté wut jàpp naa ni doo député askan wi.
waaw, am na foo rangé wu.
Dafa am yoo xamante ni bi ñun ñëpp dañ cee ànd, maanaam ñi ëpp ci askan wi bu ñu ko defoon référendum dañu naan lii lañ wax. Tey jii bu ñu ne woon conseil économique et social ba daal député yi dugal nañ ki pour ñu dindi ko, defe naa ni député yëpp dañoo war a àndandoo daal ne na fi dañ, parce que ni jariñu fi dara lu dul bloqué kiiwu askan wi. Bu ñu demoon tey ba ne bon train de vie bi nga xamante ni bi moom la état du Sénégal di dundee dafa diis, député yëpp defe naa ni dañoo war a àndandoo voté ko. Dafa am yoo xamante ni bi yëpp ñoom ñoo ko bokk. Léegi nag mën nañu wax ni peut-être ñoom député yi mën nañu àndandoo dajaloo pour jéem a gën a convaincre, mais en tout cas li ma bëgg ci assemblée bi, te defe naa ni député yi dinañ ko doxal, parce que tey mënoon nañu wax loo xamante ni bii tey waa camp opposition mënoon nañu proposer benn projet de loi boo xamante ni bii peut-être ki ko da joxe mën na bañ a gën ci askan wi, que ni mu am sax ci biir député yi ñu ne non. Comprendre nga? Maanaam député yi nañ nekk député askan wi, nañ xam ni askan wi ñoo leen fa yóbbu, tey déglu askan woowu, parce que ñoom dañu war a xam ne ay ndaw lañ.
Waaw, mais Alaaji nag, mais député mën naa dem assemblée nationale àndul ak opposition bi, ab loi ñëw mu bañ a wuut, mu wuuteeg opposition bi te fekk du député Macky Sall.
Waaw waaw,
Waaw,
te du waaw loolu laax dama ne loolu mën na ne.
Waaw,
Xam nga tey
man na ne.
non, comme dama dégg nga ni bépp loi bu ñu indi te voté wuñ ko rek nañ boo xam ne rangé wuñ ci askan wi, kon day mel ni ñee lañ àndal.
waaw, non dama ne non dama ne comme tey dama ne député yi tey dañu war a nekk député askan wi.
Wala yow ba léegi wax bu góor jigéen ñi. Waaw waaw.
Maanaam li ñuy teg bu ñu gisee ni askan wi kat nii lañ ko bëggee, parce que dañu war di déglu seen askan. Xam nga député li ko war, parce que yenn yi ñu ko defal yépp c'est pour muy wër li ñu leen di jox ay litre essence yoo am député yoo xamante ni fii lañ koy jox, ñu ciy nekk di ci jox seeni coroog yooyu, wëndeeluwuñ demuñu fenn. Yaa ngi dégg? Mais li ñu leen di jox noonu pour kii yooyu, pour ñuy gën a dugg ci dëkk bi di gën a xam li xew, loolu mooy li nga xamante ni bi moo tax.
Ah
Comprendre nga? Ñooñu nag mën nañu indi tey problème mu kii bi. Xam nga tey bu dee député yi dañu taxaw ne xaalis bi ñu dugal ci mbind mi na leer, ñu yóbbu loolu assemblée nationale. Xam nga ni askan wi yëpp dañoo bëgg mu leer, mais loolu député bu ko voté le contraire, dañuy xam ni yow mii nekkaloo fa askan wi.
si ñu xam ni am na foo si loolu dëgg la si
Yaa ngi dégg? Dafa am yoo xam ni askan wi yëpp dañu àndandoo ki. Xam nga tey dafa am projet de loi yu ñu doon jàllale yoo xam ni askan wi yëpp neexu leen, mais député yooyu fa nekkoon dañ ne eh man député Macky Sall laa, lu ma Macky wax laay def.
si ñi naan député PDS la
Yaa ngi dégg?
si
Yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy li garaaw. Te man jàpp naa ni gis nga tey Nga Guy Marius Sagna mii dem Assemblée nationale, man gëm naa ni tey bu fekkoon ni am na projet de loi boo xamante ne bii waaye Yewwi def nañ ko, moom mu gis ni lii askan wi àndu ci, gis naa ni da koy contrecarrer, du ci ànd.
Waaw, day contrecarré. Si si.
Gëm naa loolu quoi, gëm naa ni du topp mouvement bi
Boo contrecarré ñu ne dañ ko mosal nag.
Non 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 non.
rek. Non, non.
Non, bu contrecarré ñu ne dañ ko mosal.
Non, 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 gëm naa
Amee yow Guy Marius Sagna dem ba état di ko
Waaw, xam
ni
fay te da leen di wax dëgg.
nga, mais fi mu ne nii ku àndut ak waa Yewwi ñu ne dañ laa mosal.
déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Non non, mais moom mi ngi woon ci biir ci ñoom.
Non, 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 Guy Marius Sagna dafa am ñoo xam ne gëm naa ni bu boobaa, parce que xam nga lu tax kenn du ko wax ne ko da nga laa mosal.
Duñ soppeeku.
Askan wi ci boppam dañuy retrouver wu ci li mu bañ. Wala comprendre, c'est que bu boobaa askan wi ko bi ngay wax naan dañ naan ko dañ laa mosal, déedéet, askan woowu ci boppam ñoom ñooy retrouver wu ci li nga xamante ni bii moom la gi wax, parce que man leer na ma ni à chaque fois rek mi ngi ci côté askan boobu.
D'accord.
Parce que tey lu mu am ak fu mu toll, askan woowu ñoo ko fa yóbbu, te gëm naa ni du mës a trahir askan boobu. Comprendre nga? C'est que loolu mooy li nga xam ni mooy li am solo. Gis nga assemblée bi mën nañ fi jóge di am assemblée bu normal, di am ay député yu normal yoo xamante, parce que député yi ñu doon am, wax dëgg fa Yàlla, du ñu woon ay député yu normal, ay député yoo xam non quand même.
Ok. Mais am na ñu si ñëwaat de, ñu normal kii am na ñu ñëwaat.
Waaw, mais d'accord, mais ñi ñëwaat mën nañu soppeeku.
Ah waaw.
Xanaa xamoo ni mën nañu soppeeku.
Waaw, war nañoo soppeeku de moom.
Ayca.
Est-ce que comprendre nga? C'est que affaire bi warta nekk rek nu neex ñii rek noonu lañ ko def, maanaam nañu bañ, ñu ne nañ bañ. Te gëm naa ne opposition bi duñ xalaatee noonu. Comme tey président Macky Sall dox indi woon loo xam ne lu baax la ci réew mi, ñu càmbar ko, waaw, nañ ko criminaliser, def ci li ci war, da lay wóor ne la dinañ ko, député yi dinañ ko voter.
Comme ça sàcc jur gi, bu ñu ne woon sàcc jur gi nañ ko criminalisé.
D'accord. Ku ñuy wax Avantar nee na les deux papes c'est des sous-marins, gëm nga ko?
Xam nga tuuma la rek yu mu wax.
Waa ñaari pape yi lu tax ñu bëgg leen dugal fa?
Waaw, mais xam nga bon, gars yi tuuma la rek, mais en tout cas xam nga li ci kanam, xam nga ñoom wax nañ, nañ xaar seen jëf.
Ku ci nekk daal wane nga ne man duma war askan wi. Waaw. D'accord.
Donc nit ki bu fekkente ni dafa wax, wax lenn la, jëf leneen la.
Jëf leen. Waaw, loolu di nga koy faral di wax.
Li ndawa naan waxe waxe du defe defe, nañ xaar ba waxe waxe nekk defe defe.
Kii nee na li nga reere démb est-ce que xam nga ko? Doom bàyyi Sandiog Mbengue ñaambeeg nee na Assane est-ce que li mu reere démb xam na ko?
Man démb nag réeru ma de.
Yow ah yow démb amul lu kii loo jënd ah ah li tax nga xëy ndékki woo am na foo jaar.
Loolu añ añ la de.
Mi ngi noonu kon jaajëf. Ku ñuy wax maam Awa Bousso nag nee na ana soppey Solution TV génn leen may gis gaa yëpp génn nañ macha allah. Baye Fallou Solution TV, taximaanu Solution TV ak Serigne Daara taxi Solution TV, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir, maa ngi leen di seen. Ñu dem directement ci Ahmed Khalifa Niass ginnaaw bi mu yëkkatee ay kàddu teg ko ci ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias, ñu déglu ko dellu si waat.
Loolu ñu xamee ko fi, xamee ci yëf yi ni mu demee. Si la non dañuy sàcc, dañuy nangam. Waaye Macky Sall di jëkkër yi Marème Faye Sall di sàcc, sàccloo Mansour Faye mi bokk ak Marème Faye Sall ndey ak baay, fooy sàcce? Ah, boo doon sàcc da nga Barthélemy Dias nga xam ne benn maamam yeewoo ci réew mi, dana jël réew mi bala fi te nga mën koo jaay doole, mën koo nangam. Waaye dañoo waxante dëgg nag, wax dëgg Yàlla, fen sax day jaadu nag tuuti. Ah, waaye Macky dama ne Barthélemy ngelaw jaas moo ko fi indi. Yéen xam ngeen jaas, jaas waaw, jaas mooy ngelaw loolu ñëw ci jeexlu lolli bi. Waaw, kooku bu gañee Macky ci Ndakaaru, kon Macky mën naa sàcc wala mënta sàcc? Waaye mënta sàcc waay. Ah, ku mën a sàcc doo perte ci kanam Barthélemy.
Mi ngi noonu, kenn la ci ñi nga xam jàpp nañ ni président Sall programme am neex na ko, muy Ahmed Khalifa Niass. Dafa mel ni boo dee déglu ñu bare bari léegi président Sall mi daan génn di wax ni sàcc ñu ma wala ay ñooñam, léegi sax ñeneen ñoo xam ne xamoo leen ci politique loolu ni daal waa ji neex na ko, ñoom ñooy génn di wax ni sàcc nag sàccul. Amaana li muy wax ci Barthélémy Dias nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne an naa jadd kullu taqiin, man daal man maay maamu képp ku ragal Yàlla. Kon nag mbiru maam ak yooyu daal defe naa ne Assane xajul woon ci politique bi, ci sama jàngat naa laay def, mën naa am it ma juum, waaye defe naa daal mbiru maam ak Dias ak ngelaw la ak du ngelaw xajul woon ci politique bi.
Waaw, waxtaan la woon, dajale ay taalibeem wala boog gàmmu, dajale ay nitam wala boog taseeg ñu baax ñi daal di waxtaan ak ñoom. Te it Programme yu mel ni di programme yu jëm si mbirum diine, maire bu Dakar dafa war di yóbbu enveloppe bu mu yàq mairie bi. Na enveloppe yi di dem si xew-xew yi diine yi.
Non, yow li ma laaj ak fi nga génne, gis nga fi mu génnee ñëwal.
Enveloppe mairie bu Dakar dafa war a dem si xew-xew yu diine yi.
Waaw.
Délégation bu mairie bu Dakar dafa war a dem si xew-xew yu mel nii.
Kon lii ab fàttali la daal. Maa ngi def gàmm la wala.
En tout cas daal da cee war di dem, waaye nag comme que nee na si pat lu ko ca daal moo ko yóbbee boppam moom Barthélémy moom.
Waaw.
Waaw, benn nag càggante mooy am koo ñu xamante ni dafay ñëwoon rek comme dëkku fi, ñëw fi comme locataire wala baayam am fi kër mu ñëw si kër baayam, ndax Barthélémy nee nañu ma ba léegi si kër baayam la nekk. Kooku kon nee nañu ma amu fi sax kër, kër baayam la Barthélémy.
Kan? Mais loolu du xas.
Waaw, xam naa ko du xas maam tey jii dem ba di yori mairie bu Dakar ak li nga def si politique.
Waaw. Waaw, loolu day wane ni doo sàcc rek.
Bu bëggee am kër mën na ko am, su bëggoon a am kër mën na ko am, su bëggee am ay hectare, voilà, su bëggee am ay hectare mën na ko am, mais comme que kon mi ngi resté kër baayam ba léegi, xëy liggéey wàcc, kon dañu koy nangul ni wax dëgg Yàlla macha Allah, ndax loolu lu am solo la.
Am na ku nekkagul maire fii te am na ay kër yu baree bari. Ñu ngi liggéey.
Waaye daal na bàyyi xel mairie bi ni muy doxee, bu mu ko yàq. Programme yi diine yi ak nit yi diine yi dañoo am cër si mairie bu Dakar.
Léegi li Ahmed Khalifa wax nag, indi woo ci sa xalaat.
Waaw, dama ni waxtaan la rek. Waaw, day fàttali nit ñi rek. Maam li mu ñuy fàttali mooy nit ki boo demee fenn, même boo fa dëkkutit, boo fa xisee am néeg, boo dëggalee sa bopp mën ngaa dem ba jiite fa. Ndax fii bëri na fi Ndakaaru ñoo xam ne ñu ngi jiite ay gox ñoo xam ne dañ fa doon luyee, dëkkuñu fa.
D'accord.
Te Ndakaaru gii kenn dëkku fi, koo fi dàq mu dem mu daw génn. Dañ fay ñëwoon dong pour liggéey si moo ñu fi indi, mais kenn dëkku fi.
Dëgg la.
Ginnaaw bi nag la ñuy dem ba wut fi ay carte d'identité di fi woteek yooyu, mais dëkkuñu kenn dëkkuñu fi.
Am na ñoo xam ne seen maam dëkk fi. Am na ñoo xam ne seen maam da nga jël avion daw lu sore sori doo ko dem seen maam.
Koy waxal noonu.
Non, damay wax. Am na ñoo xam ne dama ni seen maam dëkk fi laa wax.
Waaw, baax na, joxe waaw, joxe hélas rek, waaw, joxe hélas
Da nga jël avion daw lu sori ah. Da ngaa pare.
ah.
Ay ca Alaaji, noo gisee Ahmed Khalifa? Dafa mel ni daal mbirum sant ak jaas ak ba léegi daal kàddu yu dellusiwaat na ci géopolitique bi.
Waaw, loolu nag man jàpp naa ne du xas ci Barthélemy. Waaw, parce que loolu mérite la, wane na ni kon seen maam même bu doon daf fee rombit waaye wàcc na fi lu rafet lu mën a tax tey seen ab sët daal dee falu.
D'accord.
Te it day wane rek njàmbaar gi nga xam ne moom la Barthélemy Dias wane, parce que nit ñi toppuñu ko ci maamam, maanaam kon moom dañ koo topp ngir moom. Buñ demee ba fal ko, kon moom mooy ki nga xam ne moo liggéey li nga xam ni moom lañ ko falee.
D'accord, ku fi amul maam amoo fi dara.
Waaw, kon defe naa ni kon Barth peut-être ay sëtam moom dinañ fier ci kii yoom, parce que dinañ mën a joxoñ ne sama maam Barthélemy Dias moo nekkoon maire Ndakaaru, donte ba muy ñëw kat sax xamuñu leen, waaye ñafe na wane benn gis-gis ak benn loolu ba mujj gi sénégalais yi nga xamante ne bi seen maam a ngi fi mën a dem ak moom élection mu gañe leen.
Ba pare nekk député.
Du dëgg.
Waaw.
Kon loolu ndam la ci Barthélemy.
Maanaam koo xam ne maamam a ngi fi, mu dem ak ñoom élection, waaye ñooñu ànd seen maam.
Waaw, maa ngi fi. Waaw, ñooñu nag la ñu war a lijjanti seen maam, parce que ki mu doon jàmmaar lool Diouf Sarr, defe naa maamam soriwu fi, waaye seet fal nañ ki nga xam ne moom maamam newu fi. Waaw, ngelaw ko fi indi, waaye ki nga xam ni moom maamam moom ngelaw indiwu ko fi, dafa mel ni Barthélemy gañe na ko.
Ngelaw ko fi indi.
Donc loolu du xas ci Barthélemy. Maa ngi gis ñu bari ñi ngi loolu, mais loolu tagg bu rëy la boo xamante ne bi tagg nañ ko Barthélemy.
Wax nga dëgg de pourtant.
Kon day wane rek nit ki moom li mu liggéeyal boppam, moom da ko liggéeyal boppam moom Barthélemy.
Waaw. D'accord. Waaw.
Waaw, li mu am lu mu liggéeyal boppam la.
J'ai
Loolu c'est très important, nit ki nga liggéeyal sa bopp. Waaw, sàcc bu nee na tamit président Macky Sall mënul sàcc.
Waaw, parce que bu doon sàcc sàccal gorom.
Waaw, bu doon sàcc sàccal gorom. Waaw, mais c'est que xam nga léeg-léeg nga gis ay kër nga sécuriser kër gi, sécuriser kër gi, mais mu am kër goo xam ne da nga ko bàyyi noonu. Xam nga diggante Ndar ak Dakar foofu pour sàcc fa problème la.
Ah.
Dafa am côté yoo xamante ne bii, parce que bu boobaa mën na doy waar, askan wa ci boppam ñooy génn ne la loolu. Mais mën nga dem ba foo gañ, dañ ne ko da ngaa dem ba fi nga gañe, ñëpp nangu ni fii yaa fiy gañe, ñu ne ko da ngaa gonfler la nga fa am. Wala comprendre, c'est que xam nga tey Dakar boo tëboon tëb ne ñoom ñoo gañe Dakar, réew mi tàkk.
D'accord, xam naa li nga wax. Waaw, parce que dañuy bërëb bii kat. Waaw.
Boo tëboon tëb ne yaa gañe Ndar, waa Ndar jóg. Mais boo demee ba fi nga gañe, nga xam ne yow fii moom yaa ko gañe, léegi nga ne fii nag ni ma fi gañee gañin wi, foofu la problème bi ne. Maanaam foofu, waaw, xam nga foofu maanaam noonu dafa am 50, dañ ne ko da nga fay am 50, teg fa 70.
Ba amee 50 teg sa 50.
Waaw, parce que li jaaxal ñëpp mooy yow ñi inscrire.
Waaw,
Bari na.
Ñi inscrire matuñu 100, ña voté mat 1000.
waaw, waaw, loolu mooy Loolu mooy problème bi quoi, comprendre nga.
Ah.
Loolu mooy problème parce que foofu ñoom opposition bi ñu koy wax foofu lañ ko wax. Mais fi nga xamante ni fii kii moom, foofu moom xam na ni moom mënuñu faa lool. Mais en tout cas di wax ni Barthélemy, je pense que la plupart Barthélemy, te xam nga bu demee ba nga xamante ni bi tey dëkkoo ci dëkk te bu nit ñi dalee ci sa kaw noonu, ña fa seen maam dëkk ñooy jóg di la tontul.
Waa dëkk bi jóg.
Gis naa ay boy yu bari yu tontul Barthélemy Dias. Nga gis ni ñooñu di ko tontul, Bart am na mérite bu rëy rëy rëy. Tey askan wi teg nañ ko fu sore sore sore. Te nit ku ne nag loolu lay ñaan.
Macha allah. Ndeysaan.
Tey defe naa ni maam mi fi romboon doonoon ngelaw bu ñëwoon dina ne ah sama sët bii de ndekete kon am naa sët bu fi tekkee lii.
Waaw. Allahu akbar.
Lii kat moom maam ja dana jommi ci moom au lieu sët ba di jommi ci maam ji, mais maam jay jommi ci sët bi.
Te xam ne ay sëtam am nañ jom.
Waa taxam ne ay sëtam liggéey ne.
Kon nag sa maam romb fii jotewul ak dara lool, ndax man mii sama maama nga ba Mali, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Man ma nekk fii ne ci télé di ratati, ne ci wetu Alaaji Sa Njóogu mi.
Waaw.
Kon nag loolu alhamdulilah, sant Yàlla.
Waaw.
Sama maam bu yeewoo ñu ni ko sa doom ja de ma nga ca télé bu ñuy wax Solution TV, am na lu mu fa tekki tuuti, sama maam dina kontaan.
Waaw. Waaw. Waaw, day bëgg mbégte la.
Kon mbir yi du maam, ndax am na ñoo xam ne seen maam ba léegi mosu ñoo wane seen photo maam.
Waaw, léeg-léeg dañuy toog ba ci yàgg di bëggee ab sénégalais bu nekk fële wala sax ab africain.
Waaw.
Par exemple ñu ne la am na benn malien boo xam ne moo nekk NASA, Afrique yëpp di ko mu nekk fierté ci ñoom, mbégte.
Dëgg la.
Loolu nag li ko waral mooy que ni ñëpp ñu ngi gis ni kooku kat kii na dara. Gis nga Amérique ci yooyu lañ ñu rawee dëkk yu bari. Maanaam li ngay jariñ dëkk bi la ñuy xool, mais pas yow loo xamante ni bi maanaam ci dëkk bi nga juddoog yooyu. Mais Assane Mesere amal na njariñ dëkk bi.
D'accord, moo ëpp solo la.
Ñu kii ko. Gis nga jamonoy guerre ga, guerre mondiale bi Hitler di sonal juif yi, ñoom Amérique yi juif ya doon daw Allemagne yëpp, fu ñu doon dem Amérique lañ doon. Ñoom Einstein yi nga xamante ne bi tey fi àddina bi yegg am nañ ci cër bu rëy, ña nga dawoon wutali Amérique, te bañ demee dañ leen accueillir, xam ni ñii ay borom xam-xam lañ, teg leen ci ay conditions yu extraordinaire. Loolu ba tey ñu am li nga xamante ni bii tey jariñ na leen ko. Kon donc loolu lu am solo la.
Macha allah. Ku ñuy wax Momar Tall Bey jox na ma bi yóbbante ci yow de, ma laaj la ko. Ah, nee na cere Fall ndax joxe na cere tam xarit, nagu tam xarit, nagu tam xarit.
Waaye
Tax mu leen koy jox mukk, kenn du leen ko jox.
Laajuma la, kii la laaj.
Duñ leen jox, joxuñu leen cere.
Mu ne ndax joxe na nagu tam xarit.
Kenn du leen jox cere, ñoo ko woteel, joxuñu leen.
cere Fall xamalu ko noonu, aw ma information bi.
Amoo information bi?
Joxuñu leen cere.
Ah, nee na yenn imaam yi, yenn notable yi ay.
Waaw, duñ leen jox cere, kenn du leen jox. Kenn du leen jox cere.
Macha allah, jaajëf.
Cere Fall.
Kon ñu dem directement ci Déthié Fall, ginnaaw bi mu génnee démb jàkkaarloo na ak journaliste yi ci élection yooyu ñu waroon a dugg, nga xam ne ñu ngi koy tuddee conseil des collectivités territoriales. Déthié Fall, ñu dellu siwaat.
Wolof Njaay dafa naan gor ca wax ja, gor ca wax ja. Te ku xam intercoalition bi xam ni lu nu wax rek dañ koy jëfe. Mënuñu tey jii nii Sénégalais yi nekk ci guuta, inondation bi mel ne tulle ak male ci biir réew mi, ku nekk nekk ci metti yi nga xam ni kenn xamul nu mu tey. Ñu ciy profité di leen masawu coono ci metti yooyu. Ku nekk gis dund gi ni mu chéré, ni Sénégal yi di souffrir guddi ak bëccëg pour mën a assurer le minimum. Ñu naan ñoo ngi dugg ci institution bi nga xam ni leer nañu ni amul benn njariñ ci askan bi. Fii ku fi mën a wax lan mooy liggéeyu HCCT, ku fi mën a wax lan lañu mën a retenir ci seen bilan ci biir Sénégal, amul. À part salaire bi ñuy jot, 4x4 yi leen di jox, jëlee ko ci budget wu état, muy ay milliards yu bare yi nga xam ni.
Mi ngi noonu, kuréel googu ñu naan HCCT, di kuréel googu nga xam ne daal jàpp nañu benn la ci institution yoo xam ne institution lekkaayu xaalis la, ba tax daal ñoom ñu daal di ci woote ak boycott. Ba tax na sax Bougane Gueye Dany mi nga seete woon, moom itamit génne na ci ab këyit di wax ni daal ku mu yilif ci gëm sa bopp defu ca, waxu ca, te amul lenn lu mu cey jëfandikoo. Ndax loolu jàpp nga ne boycott bii Déthié di woote ni ab xaalis dañ fa fas yéene gaspiller ak fi réew mi toll, solution la?
Waaw, solution la, ndax fi mu nekk nii mën naa ne ñi ŋànk réew mi, ñi si ëpp doole mooy comme ñoom Déthié Fall ñii, ñoom Ousmane Sonko, ñoom Bougane Gueye Dany, ñoo ŋànk réew mi téye ko.
Ñoo ko téye. Non, réew mi président Sall la ko ŋànk.
Comme que ñoo
Ñu ŋànkuñ dañ koo kepp.
non ŋànk ŋaam yee toqi.
Boo ŋànkee say ŋaam toqi moom da ngay yàbbi nag keneen ŋànk. Léegi comme que ñoom nag nee na ñoom lii lañ gis te ñoom buñ ci àndul loolu mën naa dakk.
Waaw.
Ñoom kay fi mu ne nii buñ sonnati nañ ko dem ensemble rek falank mu féete ne ñu dem ci leneen.
Ah, lu ñëw nañ ko opposé. Ah non, amaguñ majorité. Il faut ñu déglu ñett ñee ba ñu xam dañuy rangé wu.
Ñan
Tey bu Pape ñëwee, ñaari Pape yi bu ñëwee, Thierno Alassane ñëw, ensemble moom lu ñu fa bëgg a fay am.
non non, xam nga affaire yi son yi maam tey jii bu fekkee ne ñee bëgg nañ nangam sax, ñee buñ demoon fee sax ñii lànk rek du sotti. Du sotti. Ñoom fi mu ne nii opposition bi lépp lu ñu bëgg a régler si dëkk bi nañ ko régler si kanam tuuti. Dëkk bi bu ceeb bi yokkoo, man opposition bi laa koy jiiñ, suukar si, essence bi, tëli yu xat yi, xol yu xat yi, nit ñi bañante yi, xeex bi, jamante yi, yooyu yëpp opposition bi laa koy jiiñ. Waaye ju sàcc jur gu metti gi, sàcc jur gu metti gi, loolu lépp opposition bi laa koy jiiñ.
Mais opposition gouverné gul, Assane.
Ma ne ñoo fi nekk, ñoom mënoon nañoo taxaw woote loi boo xam ne képp ku sàcc ci jurug jàmbur ñu àtte te àtte.
Léegi opposition nan lay voté ay loi te jiitul Assemblée nationale, Assane?
Kan ñoo jiite assemblée bi?
Assemblée nationale bi bu ñu ko tëggaatee, bu nekkee ci loxo pouvoir bi nag.
Waaw, nañ gaaw tëgg rek ba pare, même bu nekk si loxo pouvoir bi ñoom dañuy mën nañ loolu.
Mën nañ ko.
Waaw, mën nañ ko, nañ si taxaw si ni mu gën a gaaw, dañ dem defi recours. Recours boobu ñuy def mooy tax ñu xam ne ñun ñii kat dañ leen a weñ seen loxo waaye ñoo gañee. Mais bu ñu toogee naan recours jëru ko, ñun dañ naan ah ñii kat xam nañ ni kon liñ leen jox jaadu na.
D'accord.
Muy même boo xamee ne boo demee da ngay ñàkk sax, yow defal li la war rek.
D'accord.
Ginnaaw loi bi moo la wax ni la bu fekkee liñ def àndoo ci defal recours, mais defal recours.
D'accord.
Bu ñu amul gasoil ñu ñëw solution, ñu may leen gasoil. Bu ñu demee defi recours yomb na. Bu ñu demee def recours ñëwaat toog diglu, bu ñu nee leen dañ leen a gagné ñu d'accord, waaye bañ a def recours gi moom erreur la, ànduma ci ak ñoom.
D'accord. Ku ñuy wax Ablaye Dieng nee na daara alxuraan bu Solution TV ci Kër Mbay Fall ñu ngi seetaan. Kon boog daara Solution TV boo ca Kër Mbay Fall, jaa ngeen jëfati. Abdourahmane Alaaji, noo gisee kàddu yi Déthié yi? Nee na de loolu jàppe na ko gaspiller ci wàllu xaalis ak fi dëkk bi toll.
Waaw, parce que lim ci wax, ñun ñii ñëpp kenn mënu la wax ne ñoom lii la ñuy liggéey HCCT boobu.
HCCC.
Waaw, lan la ñuy liggéey?
Mooy Haut Conseil des collectivités territoriales.
C'est que bon, liggéeyuñ dara, yàq xaalis rek li ñu wax nii. Xam nga lii tey, waaw, mais xam nga, mais bu amul njariñ la.
Institution la. Institution mën naa institution ba am njëriñ.
Ban njariñ la ñu amal? Man de gisuma njariñam, wax dëgg fa Yàlla. Man de mënuma wax ne lii mooy njariñam.
Ay nit a nga fa yaa wax léegi kuy fayee ko dépense yóbbu sa kër.
Waaw.
Am na ñu fay fayee ko dépense yóbbu seen kër.
Waaw, mais xam nga dafa am loo xamante ni boo ko tegee di ci fay nit ñoo xamante ni bi tey jii dafa am yu mën a régler problème yu bari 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 yoo xamante ni bi tey maanaam la nga cay dugal ci xaalis lekk di ci fay benn classe politique di leen ci jox, mënoon na fay wala mu financer ay jeunes projet yu baree bari bari.
Ok.
Comprendre moo tax vraiment gisuñu lu mu jariñ Sénégalais yi. Ñoom foofu lañ waxee, te ñoom nag dañ ne ñoom Sénégalais yi lañ fi nekkal. Kon bu ñu demee di xëccoowaat ci poste yooyu, Sénégalais yi dañ leen di weddi sax, dañ naan leen ah ñun de ñii ñi ngi ñëw di xëccoo ci kii yi te pourtant nee nañ amul njariñ. Donc nii ñu doxalee lañ war a doxalee, amul njariñ.
Ok. Mais ma yaakaar institution bu ne am na njëriñ, nañ koy doxalee moo amul njëriñ. Li Ousmane Sonko naan système bi.
Waaw.
Est-ce que du système mu conseil bi moo amul njëriñ?
Waaw, mais ni muy doxee nii daal amuluñu njariñ. Man de gisuma njariñam.
Amuluñu njëriñ. Da nga bëgg ñu supprimer ko.
Ah, wax dëgg fa Yàlla. Ah, Sénat fii lañ ko fi teg, mbënn maa ko yóbbaale. Bañ ñee mbënn na ca Pape Diop jël gaal seeti Macky ne ko moom mbënn mi faaw Sénat bi jóge fi, ñu raatale jëlee fi Sénat, da nga ko fàtte.
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg, ndeysaan, ña fa nekkoon dem retraite.
Waaw, ña fa nekkoon fuñ dem. Et pourtant am na ñoo xamante ni bii fa lañ doon xëy Sénat nekk fa.
Ndeysaan.
Nga boo ñëwee Sénat daanaka ku ci ne da doon wëndeel, te xamuñu lu ñuy liggéey. Dañuy kii jaar ni, kii jaar ni rek, rendez-vous bureau yi sedd, clim yi ci jolli, ñu kii bu weer ñu sénateur ñaan ni sénateur yaa ngi nii ñuy gundaandaat ak ndaataat la.
Ndeysaan, bu weer dee ñu fayee ko. Te dégg naa ay 4x4 yu neex lañ leen di jox, 4x4 yu baax.
Waaye bi taw ba ñëwee, Sénat seey, fa la jaaree dem. Yooyu la.
Sénat seen na.
Waaw, Sénat kay fa la jaaree dem.
Ndeysaan.
Donc am na yoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla sooy bu neexut ba neexut nag, waaye nag gisuñ njariñam.
Amul njëriñ. Mais opposition mënuñoo bàyyi boycott, mënuñoo bàyyi boycott.
Priorité quoi. Ah waaw, mais noonu xam nga boycotté wuñu élection yi, te pourtant élection yi caxabal bu ne gars yi caxabal nañu ko. Élection député yi, bi ñu gisee lii lu am njariñ la, dañ cee xeex ba noppi wër campagne, gis nañ ni lii lu am njariñ la pour askan wi, lu am njariñ la.
D'accord.
Mais léegi gis nañ ni amul njariñ, ñu soxla wuñu ko. Mais li am njariñ pour ñoom, te tamit askan wi moom xam nañ assemblée nationale, xamoon nañ ni ña fa nekkoon nañ daan doxalee njariñ gi bariwul.
D'accord. Waaw.
Waaye gis nañ ni nii nga xamante ne bi tey boobu noonu la sénégalais yi voté, am na nu ñu bëgg assemblée bi doxee ko.
Waaw, parce que un conseil bi itamit, Idrissa Seck ñu ngi koy nuyu bu baax, borom xat fakk kabla nee na woon amul njariñ, dañ ko waroon a supprimer, far Yàlla bi mu ñëwee Yàlla natt ko mu jiite ko.
Moo ko jiite.
Kon moom li ma koy wax foofu mooy bu noonu dimbaliwu ma la de. Waaw, de mu kii ma léegi Idrissa Seck ba mu ñëwee ni amul njariñ, ba mu ñëwee ba jaxasoog Macky ci la xam ne ndekk affaire bi lu am njariñ la, mu jiite ko. Foofu laay waxee.
Non, man bu Aminata Mbengue Ndiaye bi doon wax de waxut bi mu yor.
Yow nag da ngaa ñeme Yàlla, Assane.
Aminata Mbengue Ndiaye daa hélas bi mu jiite.
Ay ma ne yëpp benn Idrissa Seck lan la fi liggéey boobu nag?
Un conseil bi kay.
Aminata Mbengue Ndiaye bi mu jiite.
Ban la jiite?
Waaye Idrissa Seck lan la liggéey boobu nag?
Ah, yow Idriss Seck nga xam ne même corona bi daan nekk këram sax di def appel vidéo di wax ak gars yi li ñu war a def nga naan.
Lan la liggéey boobu nag?
Këram appel vidéo.
Waaw, këram daan toog ndax mbas mi, mais da daan génn ko génn si écran bi muy wax.
Yow mas nga koo gis may def appel vidéo di joxe ay directives nii?
Waaw, appel vidéo waa di wax ak ñoom. Waaw, jàmbaar la de.
Directive yooyu lan la di régler? Lan la rek?
Naan dee leen diglu président li muy wax ak li mu bëgg.
Loolu kay kii mën na ko mbay peex. Déglu président li muy wax.
Wax dëgg de,
Loolu kay wax dëgg fi Yàlla mbay peex mënoon na koo jël kii ko poste boobu, yow poste mbay peex la jël.
wax dëgg de. Ayca allez, ayca, mi ngi noonu. Ku ñuy wax Serigne Modou Toxfatu général nee na ma nga ca Touba di bàyyi xel jotaay bi. Serigne Modou Toxfatu foofu la ca Touba, ñu ngi lay ziar baax a baax. Toxfatul Mutadarriina xasida gu ama am solo la goo xam ne Sëñ Touba Xaadimu Rasuul moom moo ko bind. Kon Assane, lii la ñu indi woon tey, di jaajëfal ñi connecté wu ñëpp. Maam Awa Bousso mi ngi ci biir, Idi xam lu mu toftal ci kii bi sant bi, ak Alaaji ak Mamor Kan Thiaw Xelkom, Cheikh Fall ak Idi mu ñëwaat na ba tey, ki nga xam ne Serigne Fallou Ndiaye ñëw na Ndiogaan, Momar Talla Bitey Avantar ñëw na, ak Mbeng Cheikh ñëw na, ak Jaari ak Serigne Khadim Sow ak Seri Taw ak Seri Thiat, Maam Awa Bousso ak Serigne daara yi nga xam ne ñoom ñi Serigne daara yi Solution TV lañ, taximaanu Solution TV ak Baye Fallou Solution TV. Kon ba suba ak jàmm.
Xanaa di nuyu Absa Diallo, doom la si Moussa Diallo Sangomar Kees Sangomar.
Sangomar.
Waaw, Sangomar, Moussa Diallo Sangomar.
Ah, damay dégg Sangomar moom la.
Waaw, kooku doomam day sama xarit nekk si bitim réew di ku baax. Wax dëgg Yàlla gaaw lool si message.
D'accord,
Ajaratu Fanta,
message la maanaam it
Ajaratu Fanta maa ngi koy, Ajaratu Fanta maa ngi koy siyaare bu baax di ko wax message bien reçu.
lu audio la daal. Non, man non, xam nga nu may def, parce que Alaaji barki daf maa woo bureau am lu ma wax ci le 22 bi ni ma bu ñëwee daal macha allah, waaye loolu il faut ñu bàyyi ko parce que message yi, sa message yi.
Ajaratu Fanta message am, message bi mënta ñàkk.
Non, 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 léegi yow xoolal, léegi ñun li ñu waroon a message ko gaa yaa ngi message, nañ bàyyi message.
Yow hélas li mu lay wax dee ko def.
Non, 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 déedéet, non, non, hélas li nga ma message yi nga ma waxoon bàyyi naa ko.
Yow wuy ma, wuy ma xalaat, wuy ma sooy bu dafa nag dama lay xamal sooy bu.
Ah non, déet, mais Sangomar moom mi ngi message.
Waaw, Sangomar rek ngi message, mais hélas mii ay waxam warut a waruñu ko dëpp. Maam moom li ma sama baay bu ndaw waxoon rek ndeysaan mooy boy pula xaritu baay Cheikh Mesere la, nee na ma hélas da nga koy diglu déggal ko bu mu xam loo bëgg lu dul liggéey. Lii la ma chaque jour moo waaye dama baaraang yaa ngi sama loxo ma ne mu ne bu mu xam loo bëgg lu dul liggéey. Kon nag lu mu bëgg nañ def loolu.
Kan hélas?
Moom hélas le 22 wala lu mu mën di doon lu mu la wax defal lim la wax. Ah, del def lim lay wax léegi.
Léegi Sangomar moom day arrêté message am.
Sangomar misaasam Ajaratu Fanta misaasam yegsi na, maa ngi koy gërëm bu baax. Ramata, Ajaratu Ramata Mbodj doom la, doomu baay Ayda Mbodj misaasam yegsi na, ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
I ñaar ak kan?
Serigne Mbaye Sène ñu ngi koy gërëm bu baax, moom ñëwoon na kër ga.
Ñett. Ah
Waaye daal message yi jot a ñëw wax dëgg Yàlla kii nu Aminata Fall message am ñëw na, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax di gërëm mboolem ñoo xamante ne seeni message yi ngi ñëw di leen ndokkeel ak ñi nga xamante ni ñi ngi ñëw ba egsi fii di ñëwal seen bopp, ñu ngi leen di gërëm bu baax di ko ñaanal yal na Yàlla def seen télé.
ñi ñëwut nag. Maa ngi nuyu garmi bu TFM baax a baax.
Loolu nuyoo gar bi fii ay chroniqueur ñoo fi nekk docteur chronique.
Est-ce que ay daf maa jaaxal. Ah, par exemple Assane nit day ñëw fii jënd benn garab mais jox Assane njëgu 10 garab.
Waaw, léegi waaw,
Ma ne waaw, mais léegi ñii Assane da leen a liggéey wala lan?
Non, gars yi dañoo baax, dañoo baax
ah loolu ma jaaxal.
Ah, doy na waar.
xam li doxal am réew ñu fay ne.
Keroog gis nga fañ demoon ca Dakar, waa ji joxe 2000 ni jox naa ko ci barke Ousmane Sonko,
Waaw,
Waaw waaw
te bu toogee fii du wax ci Sonko lu baax.
maa ngi koy nuyu kooku, xam naa suba dinaa ko nuyu ndax arrêté naa turam.
waaw.
Wax dëgg Yàlla jot naa si yóbbal hélas ñëw na ba fii ñu ne ma di dañ la koo jox,
Ayca
Ah, waa ji de daf ne ma joxal ma lii Assane Mesere.
xaritu Sonko la.
ayca,
Ne ko ci àddiyee Ousmane Sonko la.
macha allah.
Sonko
Ku ñuy wax Makka Diagne nee na Assane ana ndékki li, ndékki li bu ñu paree juste rek 10 minutes après di ngeen ko mën a suivre ci Solution Humour.
waaw,
Daw leen ngeen abonné fa incha allah, ay production yu doy waar muy ñëw.
daw leen gaaw.
Émission bi bu paree fii dinañ ko reprendre incha allah, replay ko foofu la ca Solution Info incha allah. Jàmm ak jàmm. Modou Diouf mi ci tarde bi jaajëf, Mohamed Seck jaajëf, Abdou Top ca montage jaajëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof.
Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.